Xam nga, bu dee mbirum Iran Ndao, li ñu njëkk a def d'abord mooy mastawu ko ci tawat ji nga xam ne ci la jógee, di ñaan Yàlla rek mu saafara ko bu baax a baax ba mu delluwaat ci ay activité am. Ndax doomu daara la boo xam ne ku ne gis na résultat yi mu def, ku ne gis na itam taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy taxaw ci waaru mi bay ci côté diine bi, te mooy jàngale ak yeete. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu fëgg boppam ba mu delluwaat ci ay activité am. Du ñàkk nag am na yuñ ciy dégg nit ñi di ko wax, maanaam nit ñi moom ñoo mel noonu buur, daanaka moom lu jog lu ne ku ci am xam-xam ak ku ci amul xam-xam, ku ne ak ni nga koy bëgg a interpréter ak ku ne ak la nga ciy bëgg a wax. Dëgg la nag, feebar bi métti na moom, yóbbu woon nañ ko sax ci biti di ko jéem a faj ci wàllu médecine, ci wàllu docteur, ci beneen anam gi. Dëgg la, am na ci geneen côté googu, waaye itam ci wàllu mystique itam am na ci nag. Xam naa kuy faju itam beeboo nga bu dee faju it ñu ngi koy wax mu faju ñaar yëpp, ndax beneen côté bi am na ci. Xam naa li mu ci wattandikuloo daal, ñi nga xam ne ñoo ciy wax di ci coow, te maa ngi dégg ñi ciy tudd digganteem ak kilifa gu mag googu Serigne Mbaye Sy Mansour, di wax ne da ko tooñ, da ko war a nangam yu mel noonu, da ko war a baalu yu mel noonu. Waaye du lu ko sëñ Mbaye Sy def, ndax sëñ Mbaye Sy du kilifa diine la, tal na yeneen lu dul fekk koo xam ne njabootam la mu di ko dal wala di ko yàq, loolu amulu ko benn njëriñ. Ñoom kilifa diine yi, lii seen rôle ay régulateur lañ, mooy fekk lu yàqu ñu jéem koo defar, jéem koo tegaat ci yoon. Kon nag kenn du fekk sa njaboot di ko dal. Kon foofu li am solo rek mooy ñi ciy wax nañu def attention bu baax. Bu fekkee ne nag li ñuy wax lu am la, fekkee na xëy na noonu la demee bokk, sëriñ bu mag bi muy sëriñ Mbaye Sy ci boppam, ñun ñu ngi koy ñaan en tant que doomu daara mu jéggal ko te Yàlla rek tax, waaye itam mu defal ko ñaan.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen màggal, di leen wax namoon nañu leen. Jëmm ji nag namoon ngeen ko lool. Moom defe naa ne ca match Sénégal yi la ñu gëj a jokko ak moom. Di doomi daara, di nitu alquran, di doomi soxna, nga xam ni diggante mag yi alquran dara dox ci. Lu moom alquran ko gënal, te lépp lu muy jëf aussi tamit ci alquran la koy jëfee. Di suñu soppee, suñu xarit Sëñ Fall Dramé, ñu namoon ko lool. Sëñ Fall, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan sur Bprod Média.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa radiyallahu taala anil abdil xadim riddan yasmulul ala wa sawil mahabba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu buur, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman bi nga àndal, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla mu wàccee jàmm ak xéwal ju yaatu ci biir réew mi, waaye itam wàccee ko ci bitim réew. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe ca caabi féete leen ginnaaw, ñu nekk ci wéri di yaram yëpp, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen njaboot, incha Allah.
Sëñ Fallou, seen mbokkum daara Iran Ndao, démb ndeysaan ñu gis ko ci vidéo bu daw yaram. Xol yëpp sedd ginnaaw tray bu yàgg bu mu tëdd. Tray bi nag lu ne wax nañ ko ci. Dafa tooñ sëñ Mbaye Sy Mansour. Dafa nangam, maanaam wax yooyu nga xamante ni que mënoon na ñàkk ci diggante bi, te ngay sëriñ daara, du doomi daara, juddoo ci alquran, màgg ci alquran, ko jàngal ci daara bi.
Dëgg la wax. Xam nga, bu dee mbirum Iran Ndao, li ñu njëkk a def d'abord mooy mastawu ko ci tawat ji nga xam ne ci la jógee, di ñaan Yàlla rek mu saafara ko bu baax a baax ba mu delluwaat ci ay activité am. Ndax doomu daara la boo xam ne ku ne gis na résultat yi mu def, ku ne gis na itam taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy taxaw ci waaru mi bay ci côté diine bi, te mooy jàngale ak yeete. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu fëgg boppam ba mu delluwaat ci ay activité am. Du ñàkk nag am na yuñ ciy dégg nit ñi di ko wax, maanaam nit ñi moom ñoo mel noonu buur, daanaka moom lu jog lu ne Ku ci am xam-xam ak ku ci amul xam-xam, ku ne ak ni nga koy bëgg a interpréter, ak ku ne ak la nga ciy bëgg a wax. Dëgg la nag, feebar bi métti na moom. Yóbbu woon nañ ko sax ci biti di ko jéem a faj ci wàllu médecine, ci wàllu docteur, ci beneen anam gi. Dëgg la, am na ci geneen côté googu, waaye itam ci wàllu mystique itam am na ci nag. Xam naa kuy faju itam beeboo nga bu dee faju it ñu ngi koy wax mu faju ñaar yëpp, ndax beneen côté bi am na ci. Xam naa li mu ci wat ndikuloo daal, ñi nga xam ne ñoo ciy wax di ci coow, te maa ngi dégg ñi ciy tudd digganteem ak kilifa gu mag googu Serigne Mbaye Sy Mansour, di wax ne da ko tooñ, da ko war a nangam yu mel noonu, da ko war a baalu yu mel noonu. Waaye du lu ko sëñ Mbaye Sy def, ndax sëñ Mbaye Sy du kilifa diine la, tal na yeneen lu dul fekk koo xam ne njabootam la mu di ko dal wala di ko yàq, loolu amulu ko benn njëriñ. Ñoom kilifa diine yi lii seen rôle ay régulateur lañ, mooy lu fekk lu yàqu ñu jéem koo defar, jéem koo tegaat ci yoon. Kon nag kenn du fekk sa njaboot di ko dal. Kon foofu li am solo rek mooy ñi ciy wax nañu def attention bu baax. Bu fekkee ne nag li ñuy wax lu am la, fekkee na xëy na noonu la demee bokk, sëriñ bu mag bi muy sëriñ Mbaye Sy ci boppam, ñun ñu ngi koy ñaan en tant que doomu daara mu jéggal ko te Yàlla rek tax, waaye itam mu defal ko ñaan.
Sëñ Fall, man ak yow saa bu ñu toogee jotaay ci xam-xam rek la ñuy wax.
Dëgg la.
Tey ma fekk ci la, ndax bu ñu mësaan toog sax daanaka da nga naan gàddu xalima bi, di xotti xaatim yi, xaatim bu ci Nga ciy génne loo xamante ni ki mosuma ko dégg.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Tey ma fekk la nga jël dolu xaatim. Xaatim yi bu ci nekk ci lu muy.
Dëgg la, waaw. Xaatim yu am solo, xaatim bi ngay gis moom lañuy tuddee xaatimul fatiha, nekk xaatim boo xam ne ci wàllu fatihatul kitaab dafa am xaatim. Saar yu bari dañoo am xaatim. Inaa a'taynaakal kawsara am na xaatim, li ilaaf xoroshin am na xaatim, benn bu ci nekk am na xaatim.
Waaye moom dafa mel ni yaatu na.
Voilà, waaye moom mbind mu rafet la, waaw. Ñu ñoo koy liggéey. Li mooy xaatimu fatiha, di xaatim bu am solo ci wàllug li nga xam ne moom moo di ubbeeku, ci wàllug ubbeeku ci wërsëg. Ñi nga xam dañu yëg tëju wala ñu yëg na daan seen wërsëg nam daan ñëwee ñëweetul noonu, ñooñu xaatim bi baax na ci ñoom lool. Waaye itam dafa amaale kaaraange itam. Xam nga nit bu fekkee da nga ko ubbi ci wàllu wërsëg, lu na daw wutal si ko, yàgg naa ko wax ba tàyyi, defe naa ne te àndul ak kaaraange, su boobaa loru la koy jural. Loru la koy jural.
Lu tax secret xaatimul fatiha? Ndax man damay dégg gaa yi naan ay musallas, ay nangam nangam.
Waaw.
Mais li nga ma wax léegi maa koy soog a dégg.
Waaw.
Mooy saar wu ci nekk dafa am xaatim.
Dafa am xaatim, waaw. Xam nga xaatim xam-xam la mu ñuy jàng. Maanaam boo xasee maîtriser naka la ñuy daggee nu mu tudd xaatim. Maanaam yow lépp loo bëgg a dogal xaatim rek di nga xam ban yoon nga koy jaaree. Mu mel ni tailleur bi nga xam ne dafa jàng ñaw rek ba maîtriser naka la ñuy ñawee.
Bu ci nekk da koy xam.
Day xam naka la koy jaaree. Moo tax saar boo bëgg a daggal xaatim doo ci am problème. Waaye nag dafa fekk na musalasul xasaal yi moom dafa am barkeel gu ci Yàlla def. Li ko waral itam mooy nit ku màgg kooku nga xam ne moo ci laale, muy imaamul xasaali. Xam nga musalasul xasaali ñëpp xam nañ ne cosaan li lii la woon, mel ni lu mel ni benn pilis, benn croix. Loolu la woon, mais imaamu xasaali moo ci yokk ñeenti koñ yi, mu am lu mel ni tabia, maanaam ñeenti tabia yi.
Mu mel ni biddéew.
Mel ni biddiw, waaw. Da ci yokk, waaw, da ci yokk këruk naar ak këruk turaab ak këruk maa gi ak këruk xawaa gi, ñeent yooyu la ci yokk. Li tax mu yokk ko ci itam, ci bi muy wuti li ñu tuddee al yaqiin, li ñu tuddee certitude, def naa le ci tubaab.
Certitude.
Waaw, ñu jàng philosophe xam nañu ko. Benn siyaaxa bu mu doon def, toog ay fan lekkul, dem ba jege loru, mu daal di toog ci suuf, daal di rëdd xaatim bi.
Moom Imam Ghazali.
Imaamu Xasaali daal di def kéwél ci biir kéwél boobu, kéwél moo doon soxlaam. Kéwél dafa daw ba daanu ci biir xaatim bi. Gis nga ko, kon barke boobu la ci Yàlla def. Loolu moo indi turu imaam musalasul xasaali, muy musalas bu am solo. Waaye tamit musalas yu dul jeex am na. Musalasul kunti xiyaas yi am na. Musalasul wilaya tabia, dégg nga, musalas musalas ba mu jeex, ba ci li ñu tuddee alful buyoot am na. Xasro alfu buyoot itam am na, mooy 100 fukki buntu junne junne kër moom itam am na. Waaye day musalas boo xam ne boo am solo la, waaw.
Kon xam-xam géej la.
Géej la, voilà. Xam-xam géej la. Xam-xam géej la. Moo tax li am solo mooy lu mel ni ku ci yëngu nga xam fan nga koy jaaree. Loolu dafay nekk lu am solo, ndax fu mu ne wàllu xam-xam wi nit dina daj benn coona ci ñaanal nit Bu xamoon yoonu xaatim, coono boobu yëpp du ko ci fekk. Ndax xaatim bi moo lay may benn waay bu nekk fële na la dama am soxla su sàngam, te mënoo koo teg bët, mënoo koo yóbbante dara. Nga xam soxla si lan la, nga toog fii daggal ko xaatim, dugal ko ci, seet tabixul xaalib bi, moo xam suuf la, bu dee suuf la nga xam da nga koy suul, bu dee ndox la nga xam fi nga koy def, bu dee ngelaw la nga xam da nga koy takk, da koy takk ci fu yendaantal yu mel noonu. Boo xasee xam ban mooy tabaxul xaalibam, su ko defee nga def ko ci tabaxul xaalib bi. Su ko defee nag la nga dugal ci biir aaji jooju, turu Yàlla yi nga ko composé, turu Yàlla yooyu nga koy wirdal. Forcément bu la neexee, bu fekkee dafa aaju bi dafa nekk lu yàkkamti lool, da ngay jël li ñu tuddee baytul xutbu, bastul xutbu la, waaw, bastul xutbu lañ koy tuddee. Bastul xutbu boo ko jëlee moom benn yoon nga koy siikar rek aaju bi faju. Bu fekkee nag du aaju bu xam ne dafay urgent, su boobaa da ngay jël sa temps liggéey ko 9 fan. Su ko defee 9 jours, forcément li muy seet da koy gis, maanaam liy aajom da ciy jot. Loolu force la moom, force la. Mu ngi mel ne rek nga bëggal ñawlu ab soxson bi wala ab baylaat, yët ko koo xam ne jàng na tailleur ba mën ko. Xam nga ne forcément Da koy ñaw.
da koy ñaw.
Loolu tout simplement loolu rek la. Maanaam bu fekkee nit ki xam na xaatim, xam nuñ koy dogee, xam nuñ koy duggee, dafa am duggit nag lu ci nekk. Am itam waxtu woo xam ne ci nga war a def ñaan gi. Ndax nit ki li tax loolu moo ñu dugal ci xel mu nujoom, xam biddiw nit ki baax. Da nga boo xamee biddiw nit ki ak ci ban biddiw la bokk, da ngay bàyyi ba biddiwam fenk nga ñaanal ko ci waxtu woowu. Bal boo taal la, bal bu tàkk la, maanaam du mooy daal. Da ngay lu ñuy tuddee rasdu nujum, maanaam da ngay rasdu biddiwam. Xam nga nit ku ci nekk biddiwam ñaari yoon lay fenk ci bis bi.
Ci bis bi.
Ci bis bi, waaw, dana fenk benn yoon ci bëccëg bi, fenk benn yoon ci guddi gi.
Ak doomu aadama bu mu mën doon.
Ak bu mën di doon rek, ñaari yoon biddiwam dina ko feeñ. Boo ko karee ci guddi gi, ci bëccëg bi mu raw la, nga kar ko ci guddi gi. Bàyyi bu biddiwam fenk rek nga def li ngay def, incha Allah.
Ñaan ko Yàlla warte nelaw guddi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Xam nga li dëgg li nga wax mooy mag ñi daaw dañuy wax ni que daawuñu jàkkaarloog aajo bu dul faj.
Mooy dëgg, parce que mag ñi ñi ci bari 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 sekkaru imaamu kii la ñu yoroon, mu salasul xasaali. Mu salasul xasaali moom mooy mu salas bi nga xam ne bépp aajo bu nit am rek am na ci duggin woo ko mën a jaar. Moo xam ci wàllu noob la, moo xam ci wàllu fal nit la, moo xam ci wàllu alak nit la. Fu mu am na loo xam ne tey nit ki boo ko daggoon ab xaatim ni def ci li mu ciy def, maanaam tànk ki mu bëgg a lafañal wala ki mu bëgg a paralysé, bu defee li muy def, buy noppi rek tànk bi yàqu.
Allahu akbar. Te loolu ci musalas.
Loolu lépp ci lépp musalas la.
Mën na faj aajo.
Mën na faj, mën na lore, maanaam paak ñaari boor la, day jëriñ mais day lore itam. Moo tax bu ñu lay jàngal xaatim dañ naan na nga def attention bu ci xër, parce que xaatim mooy li gën a doy waar ci li nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo. Moo tax mag ñi sax du ku ne lañ ko daan jàngal.
Waaw, mais li ma jaaxal mooy xaatim kese dana faj aajo, waaye léeg-léeg gis xaatim su ànd ak sunguf sàngam.
Waaw, dëgg la.
Wala sàngam.
Waaw, dëgg la.
Wala bopp bëy nangam wala.
Day am.
Daje boobu.
Day am, waaw. Xam nga itam plante yi, gàncax yi Yàlla moo leen sàkk, dafa am itam ay secret yu mu def ci ñoom. Léegi nag gàncax bu nekk am na lu mu gën a dëppool ci mbiru nit ki. Par exemple lii nii, li xam ab sunguf la. Sunguf bi léegi ñun am na xaatim yi ñuy liggéey di ko booleek moom. Am na ay aaya Alxuraan yi itam yu ñuy moon di ko booleek moom. Nga xam ne nit ki bu tëju woon ba mu umu ba mënul am dara, nga xam ne day xëy ubbi di jaay ba ngoon du mën a am dara, suñ ko ko joxee ak lañ koy booleel mu sangoo ko 3 fan, incha Allahu taala day continuer waat yoonam di am normal. Bu dee kuy jaay, client yi dañuy buuxante ci place am ba mu sant Yàlla.
Laa ilaaha illallah.
Lii itam beneen la, maanaam bii nag moom garab gi muy àndal gu naqaree am la, Saalum lañ koy jëlee ji.
Moom garab gi.
Moom garab gi, garab gu naqaree am la. Gisoo moom li ma ci am sax, li ma ci mën am sax du bari, ndax garab gi neexu la am ba noppi, te it xobee maanaam jot ci lu jafe-jafe la, maanaam mënoo ci am lu bari. Boo ko amee da nga ko weer ba mu wow, nga dëbb ko. Aay bi ñuy wax wa jaxat loo maa la mam dooda, am na lim boo koy bind. Léegi fekk dëbboon nga lii ba noppi, nga jël saafara soosu kaase ko ko, weeraat ko ba mu wow. Am na itam benn cuuraay bi muy àndal, cuuraay boo xam ne cuuraay bu seer la, bu jafee am, te loolu lépp mu ngi ci biir nii. Cuuraay baa ngi ci, aaya Alxuraan yi mu war a àndal mu ngi ci. Nga xam ne moom li muy jëriñ mooy da nga koy suuroo suudu. Boo waree xëy suba teel rek, nga indi sa ànd def ci tuuti xal, daal di coppati tuuti rek sotti ci, daal di suuru, daal di dem. Maanaam da ngay jaayee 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 ba ut ku lay jaay la moom. Waaw, ak lépp loo yëngatu rek te bëgg ci mbooloo itam, moom da ci am solo moom itam. Bii itam kasaalika moom ci wàllu ubbeeku rek lay dox, ci wàllu xaalis.
Ku bëgg a am.
Ku bëgg am xaalis, surtout li ngay am mu toog ci sa loxo tamit. Xam nga am na ñoo xam ne am nañu wërsëg lool, waaye wërsëg Waaw, seen loxo day bënn, waaw.
bënn loxo. Loxo bënn lañ yor.
Maanaam lu ñu am loolu du taxaw ci ñoom.
Day mel ni sax bu ñu ko amee fekk joxewuñ ko sax ba mu jeex.
Du ñu am jàmm, du ñu am jàmm, mu ngoog, voilà. Boobu lii loolu lay jariñ. Léegi nag lii ni mu amee ci sunguf, nga xam ne da nga koy booleeg alxuraan, ndax man li may faral wax, ñun suñu lépp alxuraan la. Ne waa ne lu ñuy jëfandikoo sunguf kese, suwaat alxuraan kese, wala alxuraan bi dina ànd ak sunguf moom. Waaye ni mu amee ci sunguf noonu la amee loo xam ne
Waaye doon lu mu dëgër te lu waay doon dalay ruus.
Effectivement, loolu mooy dëgg, waaw. Léegi ni mu amee ci sunguf yi itam noonu la amee ci alxuraan, loo xam ne ay cangat lay doon, ay cangat lay doon. Waaye bu fekkee nag ki ñuy ñaanal moom du ku mën a jot ñaan yi, ndax du ñëpp nga mën a yóbbante ñaan. Nit ki suwaat li tax mënul jël seen ñaan gi, liggéey moo ko mayul, wala nekk na foo xam ne yóbbante fa ñaan du yomb. Bu baax nag xaatim nag foofu la solo si di gën a génnee nag, dog xaatim. Fu man bu ma soxla amoon benn yitte léegi boo xam ne bëgguma koo génn doxi, mën naa dog xaatim fii def ci aaji ji toog te du ma jógee fii. Alaa kulli xaalin Yàlla dina ma tàggatal loole mu ñëw indi ko fii sama kanam.
Moo xam borom nekk Suisse mbaa mu nekk Allemagne
Ak fu mu mën di ne.
Yàkkamti lool lool lool. Ne la Sëñ Fallu.
Urgent. Urgent.
Waaw.
Boobu waaw, foofu nag ngay soxlaa li ñu tuddee bastul xutbu boobu ma la doon wax.
Bastul xutbu.
Waaw, kër googu ci digg bi moom ngay xool lan moo fa nekk. Boobu itam day am ñetti anam, ndax da ngay jëfandikoo xaraf yi wala adat bi, dégg nga, wala da ngay jëfandikoo li ñuy tuddee xuruf yi. Ñetti façon yooyu moom moo am. Léegi foofu façon boo ci jël rek mën nga koo liggéey ci benn jotaay. Bu fekkee lim bi da nga ko wàccee mu rëy lool tam, am na noo ko mën a raccourcir ba mu yem nga ba mu yem, waaw, ba mu gën a tuuti. Dégg nga, nga liggéey ko ci benn jotaay, incha Allahu taala aaju boobu urgent day faju. Maanaam bastu xut bu loolu lay jëriñ moom, maanaam aajo bu jafe bu jàmp rek moo ko tax a jóg moom. Waaye bu fekkee aajo bu du aajo jàmp nag moom, nga xam ne temps normal la rek moom, dañuy topp juróom-ñeenti kër yëpp ba mu yegg.
Ba mu ceeg.
Ba mu yegg, waaw, ba mu yegg, waaw.
Sëñ Fallou Dramé laa di wax, dama leen wax ni que du sëriñu garabu garabu nay leer. Danaa leen lu waaye doon mu dëgër. Maamam doomi soxna la, baayam doomi soxna la, ci daara la juddoo, ci la màggee, ëtt bu Yàlla gërëm. Kon bu toogee wóotu ñaan Yàlla bëgg dimbali jaam Yàlla rek ñoo tax. Sëñ Fallou, xam naa ne léegi suñu temps bi jeex, waaye sa butéel bi nga yoroon ci wàllu ngóora, ngóora nee nga ma gaañee.
Waaw.
Ñu ngi ciy dugg ci yu bari yu ñu xamut. Waaye ngóora buur dafa am yoon.
Dëgg la de. Dëgg la de. Ñun de nguura duñ ci liggéey sunguf, duñ ci liggéey dara. Alxuraan rek.
Alxuraan kese.
Lii raxul dara, raxul dara, amul dara lu ma rax, alxuraan rek la. Alxuraan keese la ñu composé fii. Maanaam du lu lay lor, du lu lay indil yenn effet Kese kese yu ñu composé, amul benn effet li ñu tuddee effet secondaire yu mu lay jural, amul ci.
Ay ayatul Quran kese. Boo ko naanee.
Xalaa kulli xaalin, boo ko naanee ba mu jeex, maanaam day traité sa néew kattan ba mu jën ba jeex complètement. Maanaam du loo xam dañ la koy jox nga doon gaynde léegi di fàdde nga mu jeex nga delluwaat naka meloon. Maanaam da lay faj, maanaam da lay faj. Maanaam ba nga wër définitivement.
Damay défier fii internet yi.
Mu ngi nii.
Sëñ Fallou daf ma ciy jox. Dinaa am ku ma ko jox.
Mu ngoog, jeex na, voilà, mu ngoog.
Du man na leer. Ma am ku ma ko jox.
Mu ngoog, voilà.
Su may defaat émission ak sëñ Fallou.
Nga indi mu ñëw toog.
dinaa ko woo mu Ne ko garab gi la sëñ Fallou joxoon.
Effectivement. Anam.
Nu mu def.
Dëgg la, mu ngoog, mu ngi nii, loolu mooy solo.
Man doy na ma man buur.
Dëgg la.
Seexul Xaadim xam ne doy na.
Dañ ko fi jël ci chaque jour, ñi ko am kay moom xam nañ ko moom.
Du sunguf, du reen.
Déedéet, alxuraan Alxuraan kese lañ ko composé.
Alxuraan rek la. Xóotil matti lañ daan fajee lu nu man.
Kese Waaw.
Lu ñu bëgg ci góor dinañ ko Waaw.
Dëgg la. Alxuraan rek, alxuraan mën na lépp. Maam nit ki maanaam kemtulaay fii ci xam-xamam toll rek.
Lu ñuy wér.
Waaw, waaye lii alxuraan kese la moom, day faj, faj laa wax. Sa néew kàttan da koy faj. Xam nga néew kàttan yi fu mu ne li ciy problème mooy ñu ci bari dañ lay jox rek luy tax nga yànji.
Waaw, boo yittee.
Waaw, yànji, waaye boo paree da ngay delluwaat normal. Maanaam saa yu jëlatul garab gi, loolu nam meloon lay delluwaat.
Te lii man li ma jaaxal si Fall mooy benn butéel nga ci jël.
De ça dépend, traitement lay doon nag.
Waaw, ça traitement lay doon.
Waaw, Traitement lay doon.
Bu fekkee man sax dafa gàttoon.
Traitement bi du Waaw, da koy delloo.
Da koy delloo.
Da koy delloo ba mu normal. Siddit itam da koy fudd ba mu taxawaat, siddit yi nga xam dafa leemoon. Loolu mooy faj bi.
Kiimaan gi man mooy turu Yàlla.
Alxuraan, waaw.
Loolu ma jaaxal.
Waaw, xam nga nit ñi nag seen ñàkk doyloo Yàlla laa ko mën a tuddee, wala ñàkk a xam Yàlla, dem na ci bay ba tax ñu yegg ci alxuraan dafa yéex ak yooyu. Da ngay dégg sax parfois ñu koy wax naan gaawal ak yu mel noonu, fekk demul noonu. Alxuraan amul lu ko gën a gaaw, loolu mënul nekk, amul lu gën a gaaw alxuraan. Waaw.
Yàlla dara gënu ko gaaw.
Ndax dogal bu Yàlla, wax Yàlla la, amul lu ko gën a màgg, amul lu ko gën a tedd moom alxuraan.
Waaw, maanaam nit ki nag mën na ko xam, mën na ko bañ a xam, waaye amul lu gën a gaaw alxuraan, amul lu ko gën a am kàttan ak gën ko am njëriñ ci doomu aadama.
Sëñ Fallou, sama laaj bu mujj, wàllu seet ak Ak wàllu asraar nga xam ne bu sell bi nga daan def.
Waaw. Dëgg la, waaw. Waaw, seet nag moom dafa bëri façon, waaye comme ni ma la ko waxoon, yàgg naa wax ne am na ñuy seet ci ndox, am ñuy seet ci petaaw, am ñuy seet ci wàllu tëneeg yooyu, di ay petaaw ak yooyu. Mais ñun ñaar rek lañ ciy jëfandikoo, wala ñett gën caa bari, te ñaar yi dañoo am xalaaxa, maanaam relation bu dëgër. Muy wàllu ramla bi. Waaw, ramla, xam nga mag ñi ci suuf lañ daan rëdd, mais jamono passé na loolu. Léegi mën nga ko defee ci kayit wala ci kurus. Kon loolu benn la, ci kurus gi wala ci kayit benn la ba tey. Xam nga dañoo am relation, ñoom ñaar jëpp benn la. Wala listixaar. Listixaar mooy fanaano. Fanaano lu ëpp nag, wax naa ne ba tey mag ñi boobu la moo ëppoon lu ñu daan def moom mag ñi, waaw. Waaye teewul nag am na koo xam ne aajo bi ku yittee léegi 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 la bëgg a xam lan la. Kooku moom doo ko fanaanul, ndax fanaanul da ngay xaar ba guddi nga def tëdd nangam ñu wan la. Kon kii moom li mu bëgg a xam léegi la ko bëgg a xam. Su boobaa nag ngay jëfandikoo ramlu. Ramlu xam-xam la bu nekk ci biir xelmu nujum. Te wax naa nit ki mënoo koo ñaanal te xamoo biddiwam. Ndax gis nga nit ñi dañoo juddu ci ñetti biddiw: biddiw bu leer naññi ak bu lëndëm kiris ak bu boole ñaari. Ki nga boole lëndëm ak leer. Ki nga xam ne dafa juddu ci biddiw bi nga xam ne dafa leer naññi, mooy ñi nga xam ne soxlu sax ñuy dem ku leen ñaanal. Maa mooy ñi nga xam ne seeni mbir alaa kulli xaalin day dox jamono bu nekk, day jàll, waaw. Ñoom duñu am problème ci àddina. Am luñ dugg Yàlla da leen ci defal tawfiq, seen wërsëg day yaatu, dañuy am njaboot, dañuy am yu bari rek. Bu dee ki nga xam ne bosam dafa lëndëm kiris nag, mooy ñi nga xam ne seen àddina sépp sépp buñ taxawut ci seen bopp, tolof tolof lay doon ba bañ fiy jógee moom. Seen àddina sépp ñàkk lay doon, wéradi lay doon, jafe-jafe ba mu jeex. Ki boole ñaari nag, kooku mooy ki nga xam ne day am di ñàkk, di wér di wéradi. Li ëpp ci doomu aadama yi nag ci biddiw boobu la ñu judd ñoom. Waaw, li ëpp ci doomu aadama yi ci biddiw boobu la ñu judd.
Neex ñëw bu subaa mu Am ñooy wér di ñëw wala.
Tey ñu wér. Voilà, tey mu bég, suba mu bégee di, waaw, yooyu la ñuy boole. Li ëpp ci doomu aadama yi nag ci boobu la ñuy judd. Léegi nag nit ki mënoo ko ñaanal te xamoo ci ban ci yooyu la nekk, ndax xam gi ngay xam biddiwam da lay dimbale nga xamaale tabiam. Te boo xamee tabiam bi ci ngay mën a xamee yow ndax lu muy sangu nga koy jox, wala lu muy naan, wala lu muy takk, wala lu muy suul, wala wala wala.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ñi lay seetaan, xam naa dellusiwaat yeneen jamono, ubbiwaat yeneen bunti xam-xam.
Voilà, loolu mooy Incha Allah, waaw, mu nga quoi. Li ñu tàggoo de mooy li ñu ubbi woon rek, di ñaan Yàlla rek mu def jàmm ci réew mi, def ko ci bitim réew. Di wax rek ne képp koo xam ne Yàlla namm na sa aajo fajoo ci ñun, boo gisee numéro bi bul hésité, woo ñu. Waaye képp koo xam ne Yàlla namul sa aajo fajoo ci ñun, kooku Yàlla bul ñu woo. Alaa kulli xaalin daal, yi nga xam ne tudd nañ ko fi ak yeneen yoo xam ne nekk na sa aajo, boo ñu ci wooyee, incha Allahu taala, sa xol dina ci sedd, incha Allah. Ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.